Histoire bi ñu leen indil tey nag, benn xale bu jigéen moo ko dund bu tudd Nafi. Nafi nag dafa doon génn ak benn xale bu góor bu tudd Cheikh, daanaka bi ñu nekkee xale ba ni ñu nekkee mag ci seen quartier. Waaye ki nga xamante ne ni mooy Cheikh daf ko daal di war, daal di dem takk beneen xale bu jigéen. Ba ko Nafi yëgee nag ci benn story WhatsApp, Nafi dafa daal di am lu ko metti, ba tax na jàpp na ni ki nga xamante ne ni mooy Cheikh daf ko daal di war. Loolu nag tax na ba mu daal di fas yéene yàq ñoom ñaar seen diggante, ba dootuñu amati jàmm te dootuñu am tamit sëy bu neex. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Te dañuy ñëw nettali leen histoire Nafi ak Cheikh. Ba tax na ñu ngi leen di ñaan seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre. Mais bu fekkee kër ngeen ci chaîne bi wala ngeen ñaan seetaan te abonné gu leen, invité nañ leen pour ngeen abonné ci chaîne bi pour ngeen yokk ñu doole, ba aussi ngeen aimé vidéo bi. Bu leen fàttee activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek ngeen mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Nafi Diallo moo ngi dëkkoon Kolda, ci benn quartier bu calme, bu tranquille, bu tudd Dumasu, depuis ba ñu nekkee xale ba tey nag. Waaye ki nga xamante ne nii mooy Nafi, ñëpp xam nañ ko ci quartier bi, ni mu yaroo ak ni mu teeyee ak ni mu nekkee xale bu am xel, xale bu rafet tamit, xale bu noppi boo xamante ne nii bëriwul ay wax, ba ci ay parents sax xam nañ loolu noonu, te kenn du dégg li nga xamante ne ni mooy kàddoom. Waaye nag doon na wax ak benn xale bu góor bu tudd Cheikh. Cheikh moomu nag moo ko daan retaanloo, di ko def lépp loo xamante ne ni moom neex na ci moom temps daan nekkee ci lycée bi buñ génnee. Ba tax na buñ daan xool, da ngay gis ñoom ñaar seen mbëggeel ni mu dëggoo ak ni ñu bëggantee. Ba tax na demoon na ba promettre na ko ne ko: "Yow, buñ yàggee dund te màgg, dinaa la def sama soxna ndax bëgg naa la." Waaye nag gannaaw buñ génnee 2 at, seen diggante boobu noonu daal nañ ko def ci suuf, kenn bañ a yëg seen diggante. Ñu daal di dund bu discret seen relation ci dëkk bi, kenn yëgul, kenn tinul. Ba tax na benn jour nag, kii di Cheikh, Nafi daf ko doon xaar, waaye mu jëwul ñëw. Ba tax na Nafi daal dina koy oo, daal di ñaan pour mën a gisaat ki nga xamante ne nii mooy Cheikh. Waaye benn bés nag, Nafi dafa daal di gis ni benn story ci WhatsApp bi, kii di Cheikh sol benn grand mbubb di reetaan, ànd ak benn xale bu jigéen boo xamante ne nii étudiant la en droit, tudd Soxna, bu rafet, bu taaru lool sax. Ñoom ñaar ñu longoo. Boobu gisee loolu nag, am na lu ko metti torop, ndax gis na ni lii nga xamante ne ni moom la gis mariage la, te mariage bu discret la, te ñi ko yëg sax bëriwul. Ñëpp yëg nañ ko, waaye kii nga xamante ne ni mooy Nafi moom yëguñu ko, dañ kaa nëbb. Ba tax na kii di Nafi dafa daal di disparaître 2 semaine. Waaye ba mu ñëwaatee nag, dafa daal di noppi noppi teey noonu, gën a jeex nag. Ba tax na pharmacie bi nga xamante ne nii fal daan liggéeyee, daal dina fay commencé waat liggéeyat, di nuyuwaat li nga xamante ne nii mooy clients yi comme si dara xewul. Ba tax na nag sa guddi, kii di Nafi daf koy wax moom kese, dafay waxtu si làkk boo xamante ne nii kenn xamul benn làkk lay wax. Ba tax na bésu mariage bi nag, kii di Nafi moom mu jëwul dem ci mariage ba, dafa daal di toog ci këram, daal di lox, di tiit. Dem na sax ba naan ndox boo xamante ne nii ndox bu ñuul kukk la, di xulli ay bëtam yi ci seetu bi jàkkaarloo ak moom, mel ni ku yor forme li nga xamante ne nii mooy nen. Ba pare daal di wax naan jël ko, waaye du moom te moom rek la. Ba tax na 2 semaines après nag lii di mariage bi, kii di Soxna dafa daal di commencé di ñàkk li nga xamante ne nii mooy ay karawam, karaw gi di ruus, di dagg, kenn xamul lan moo ko waral, kenn xamul lii ko dal lan la. Wee yi di commencé teggeeku, wax ji commencé wul leer. Ba tax na dafay daal di yeewu ay guddi, biir bi daal di ngand comme benn jigéen boo xamante ne nii dafa daal di ëmb wala kenn xamul lan la daal. Ba tax na kii di Cheikh, depuis ba mu marié ak ki nga xamante ne nii mooy Soxna ba tey, médecin yi dañu commencé wax ne kii di Cheikh dafa commencé am trouble mental, ndax fi mu toll nii li muy doxalee ak ni muy jëfee dafa wuuteeg lool ni mu mel ak nit ku normal. Ba tax na garab yi ñu koy jox mënalu si dara. Cheikh nag dafa commencé dof, dafay commencé di gas ay pax ci saal bi sa guddi, te buy gas dafay wax ni dafa am ku muy seet ku nekk ci suufu saal bi, ci suuf di yëngatu. Ba tax na lekkatul, naanatul, ci suuf si lay yendu suba ba ngoon, ci moom lay nekk. Dafay daal di oo ki nga xamante ne nii mooy jabaram, di ko woowe Faatu, mu mel ni Soxna lay nekkatu fi. Ba tax na benn guddi nag, kii di Soxna dafa daal di def yaramu neen, di yuuxu. Ñu daal di koy gis mu sukk ci kër gi nga xamante ne nii mooy Nafi, bët yi daal di xonq cur, biir bi daal di ngand, di yëngatu, baat bi mel ni loo xamante ni dañ kaa téye. Ñu daal di koy gis mu daal di yor benn perle bu vert ñuul kukk ak ay mèches yoo xamante ne nii ci karaw màgget la nekkoon. Ba tax na benn mère boo xamante ne nii Mère bu màgget la bu nekk ci quartier bi, daal dinay wax ne jinne yi ka dugg kii, jinne yi ñoo ko woo. Ba tax na kii di Nafi, jour boobu noonu dafa daal di jooy jooy goo xamante ne nii daf ko daal def ci suuf, ci suufu li nga xamante ne nii mooy bassan bi. Waaye jooy yi nag amul woon couleur, couleur bi mu amoon comme couleur ndox la ndax jooy. Ba tax na kii di Nafi mi ngi jéem a culpabiliser wu trop. Jouru kii nga xamante ne nii mooy soxna, ba muy deewee dafa daal di accoucher, waaye li mu accoucher nekkul nit, nekkul xale boo xamante ne nii liir la, waaye li mu accoucher mooy jaan, jaan bu ñuul kukk boo xamante ne nii du gis, dafay daal di siffler li nga xamante ne nii mooy turu Nafi, naan Nafi, Nafi, moom jaan gi. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Cheikh dafay daal di génn hôpital bi, daw def yaramu neen di yuuxu, ndax dafa jàpp ne kii di jaan gi dafay daal di ñëw ci moom, jël li nga xamante ne ni mooy ay bëtam. Ba tax na daal nañ koy gis ci benn koñ ci Vélingara, mu nekk di lekk ay xobi garab ak ay xaj. Waaye jaan bi nag dafa daal di réer. Ba tax na sa guddi danga koy daal di gis ci buntu kër ki nga xamante ne nii mooy Nafi. Daal nañ fay gis tamit ay traces yoo xamante ne nii moom la, mu mel ni moo fa jaaroon ci suuf, ñuul kukk. Parfois tamit ñu gis fa ay traces yoo xamante ne ni traces yu tuuti la ci ay wax. Waaye Nafi nag daal dinay changé, ba tax na waxatul te tamit génnatul. Ba tax na benn guddi nag am na benn dëkkandoom bu muy nekkal, bu muy toogal ci kaw, daal dinay wax ci seetu bi ay loxo, dafay daal di jooy di jooy. Ba tax na jooy sax dafay daal di mel ni loo xamante ne nii dafay daal di toj li nga xamante ne mooy seetu bi. Ba tax na buy jooy jooy dafay metti lool te rongoñ dafay bëri lool. Waaye am na benn sëriñ boo xamante ne nii dafa daal di jóge fii nga xamante ne nii mooy Tambacounda, daal dinay wax ne kii deful woon rek liggéey, dafa daal di sacrifier xolam, dafa daal di dugg ci loo xamante ne nii ci jinne yu mag a mag yi la, yi nga xamante ne nii nëbboon nañ leen te suuloon nañ leen. Jinne yooyu la daal di yee, dugg ci seen biir. Ba tax na jinne yooyu ñoo daal di dugg ci beneen biiru beneen jigéen. Te léegi nii nag nekkatul nit ba mu nekkoon, ndax léegi beneen jigéen la boo xamante ne nii amul xol te yëgatul dara loo xamante ne nii mën na kaa metti wala mën na kaa neex, ndax leneen lu muy yëg keneen moo koy yëg. Ba tax na dafay daal di mel ni koo xamante ni du yëg dara. Waaye ki nga xamante ne ni mooy soxna dafay commencé di réccu, Seex di commencé di yuuxu di jooy. Ba tax na jaan gi sax dafay commencé di jooy sa guddi. Tax na daal dinañuy wax ne dafa door a fay li nga xamante ne ni moom la sàcc, muy mbëggeel bi mu jëndee mettit bi. Ci loolu nag am na ñu naan Kolda bu benn jigéen rombee di jooy lu yàgg, rongoñ yi di tuuru, mag ñi nee nañ loolu amul tur. Ba tax na am nay guddi yoo xamante ne nii mën nañoo gis benn affaire boo xamante ne nii kenn du gis kanam gi, mu daal di toog ci buntu kër gi, daal di téye li nga xamante ne nii mooy benn seetu bu yor forme nen, di jooy jooyu metti. Ba tax na daal dinañu wax ni moom dafay nekk chaque jour di jooy di jooy rek. Te kooku noonu beneen jigéen la boo xamante ni dañ ko daal di trahir, daal di koy jege. Te trahir boobu moo tax nag fi mu toll nii mu am mer googu noonu, am haine boobu noonu. Ba tax nag mën naa gis ab seetu boo xamante ni dafa ci gis li nga xamante ne nii mooy kanamam ak kanamu ki nga xamante ne nii moo war a daanu jóge palaasam. Gannaaw loolu nag bés yaa ngi dem, waaye kii nga xamante ne ni mooy Nafi daal dinay tëju ci këram, kenn mënatu kaa gis lu dul parfois ak guddi bu biddéew bi génnee mu mel ni ku disparaître. Ba tax na dafay mel ni ku génn, waaye bu génnee nag kenn du ko mën a gis bu baax, xanaa nga xool bu baax rek. Ba tax na benn guddi nag am na benn dëkkandoom bu tudd Aysatu, daal dinay wax ne dégg na ay bruit yoo xamante ne ni ci fenêtre bi la jógee. Ba tax na ba mu demee di xool di jéem a xam lan la, daal dinay dégg benn kàddu goo xamante ne ni kàddu gu foor leer, kàddu gu yéeme lool, ak kàddu goo xamante ne ni xamul lan lay wax, langue bi ban langue lay wax, te Nafi moo ko doon wax.
Aysatu daal dinay sentir ne fii ab tàngaay la te daal nañ ko fiy tëj, ba tax na lépp dafay daal di ne tekk. Waaye ca gannaaw ëllëg sa nag, kii di Nafi dafay daal di disparaître, ba tax na seetum bi rek moo fa daal di des ci kaw. Ci biir am benn kanam goo xamante ni dañ ko daal di dessin, waaye kooku noonu nag ñu dessin nekkatul Nafi, waaye soxna la. Ba tax na kanam gi dañ ko daal di déformé, mu daal di am ay mettit, bët yi mel ni luy lakk, tuñ yi mel ni loo xamante ni dafay lox. Gannaaw loolu nag, ngelaw lu mag, ngelaw lu metti daal di nay ñëw fii nga xamante ne ni mooy Kolda. Ba tax na dëkkandoo yi ak ñi dëkk Kolda daal di nañuy dund lu metti te daal di jooy, ndax lii nii mos ñu kaa gis, te lii mi ngi yàq seen dëkk bi. Ba tax na mi ngi yàq loo xamante ne nii lu amoon solo la ci dëkk bi. Village bi yëpp daal dinañ koy yàq. Waaye nag ndekete jooy yooyu noonu yëpp yàq village bi, jooy yi jinne yi la woon. Ba tax na kenn mënu ko woon a téye. Ba tax na il faut que jooy yooyu noonu am, wala rek mu sonal waa dëkk bi. Ba tax na guddi yi sa topp nag, am na ay jigéen yoo xamante ni dañ leen commencé di trahir, ñoom dañuy commencé di disparaître. Ñoom ñëpp ñoo bokkoon nag, te mosoon nañu gis ki nga xamante ne nii mooy Nafi. Am na sax ñu naan que kii di Nafi moom lan la mujjee nekk léegi nii. Ba tax na daal dinañuy xool kan moo war a remplacer jigéen ñooñu ñu sàccoon li nga xamante ne nii mooy seen ay mettit ak seen ay gaañ-gaañ, pour mën a faj li nga xamante ne nii wala dundal seen propre ñoom liñ bëgg. Waaye Seex nag moom jógewul ba tey ci yuuxu yu muy yuuxu ak ërte gu muy ërte waa dëkk bi, di daal di wax naan ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw pour jël ma. Gannaaw loolu nag, benn suba kii di Aysatu di dëkkandoowu Nafi bi daal dinay gis ni am na benn rongañ boo xamante ni daal dinay wadd. Ba mu ko daal di laalee nag ak ay loxoom, si la daal di yëg ni lii dafa xaw a sedd guy, mel ni glace. Ba tax na daal dinay dugg ci yaramam. Ci seetu bi nag daal dinay gis benn affaire bu yéeme boo xamante ni dafa nduroog Nafi. Daal di ñëw ci seetu bi, daal di noppi, waaye noppi nag mel ni lu reetaan tuuti, reetaan bu triste boo xamante ne nii bu yéeme la lool. Daal di koy wax ne que ñëwal nga jooy ak man. Waaye gannaaw loolu nag, malédiction bi ay jours yu bari dëkk bi daal dinay commencé, waa dëkk bi di commencé tiit, disparition yi di commencé bëri. Am famille yoo xamante ne nii famille lumb commencé di jooy, di fàtte, kenn xamul lii lan la. Ba tax na ci dëkk bi nag kenn ñemeetul wax kii di Nafi wala lu jëm ci moom, ndax boo commencé wax ci moom rek di nga commencé yëg ay frisson ci sa yaram. Waaye kii di Aysatu nag, gannaaw ba ko loolu feeñoo nag ci seetu bi, sil daal décidé ne day chercher li nga xamante ne nii mooy dëgg bi. Ba tax na daal dinay dem ci benn sëriñ bu tudd Abdoulaye bu doon dund ci àll bi. Daal dina koy expliquer kii di Nafi nekkatul li nga xamante ne nii mooy jigéen bu mu nekkoon, waaye léegi ab enveloppe la bu vide. Ba tax na léegi mook ak jinne yi ñoo dëkk te ñooy bokk li nga xamante ne nii mooy douleur bi bii mu dundoon bu mu nekk pour nekk nit, pour mu mën a dund. Ba tax na jinne bi ay jooyam yooyu lay daal di mën a dundee. Waaye nag loolu noonu mooy prison bi pour mën a libéré wu ci ki nga xamante ne nii mooy Nafi. Il faut que ngeen defar li nga xamante ne nii mooy ab sacrifice. Sëriñ bi moo wax loolu noonu. Waaye sacrifice bi nag doo sacrifier li nga xamante ne nii mooy deret, waaye am jéggalu. Ba tax na sëriñ bii di Abdoulaye daal na koy préparel benn ay sangat, sangat boo xamante ni kenn mësu kaa defal kenn. Daal di laaj ci ki nga xamante ne nii mooy Aysatu na trouver li nga xamante ne nii mooy perle noire bi. Perle noire bi nga xamante ne nii moo nekkoon ci baatu ki nga xamante ne nii mooy soxna te nekkoon jabari seex te war. Waaye ci perle boobu nag, lii di càngat yi moom mu jëwul Dox ni ko sëriñ bi bëggee woon. Ba tax na daal dinay xool beneen affaire bu gën a jaar yoon, ndax perle bi dafa mujjee sax dem ba réer depuis ay année. Waaye Aïssatou daal dinay gis benn affaire bu xamante ne ni jàpp na ni war na kaa mën a def. Ba tax na daal dinay gis benn paa bu màgget bu nekk Tambacounda, boo xamante ne ni mag la te yàgg na ak ñi nga xamante ne ni mooy sëriñ yi ak sëriñ bi nga xamante ne ni mooy sëriñu Nafi bi. Ba tax na moom moo nëbboon li nga xamante ne ni mooy perle bi ci benn coffret te waxu Seex kenn li mu jot a dund yëpp. Waaye kii Aïssatou nag, fi mu toll nii daal dinay am benn cicatrice bu mag ci loxo bi, boo xamante ni dafay mel ni souvenir ba muy def càngat yi. Ba tax na saa yu ko laalee rek dafay sentir benn douceur, chaleur, mu mel ni benn affaire bu invisible la entre moom ak Nafi ak jigéen yëpp yi nga xamante ni ñoo doon jooy avant Nafi. Ba tax na am na ñu naan ay guddi dañuy daal di gis li nga xamante ne ni mooy ngelaw li di daal di yëngatu, du am benn lumière, dañuy daal di dégg ay wax yoo xamante ne ni wax yu sori la. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire kii nga xamante ne nii mooy Nafi ak Cheikh ak Soxna ba ne si kii nga xamante ne nii mooy Aysatu, dëkkandoowu Nafi, daal di duggee. Histoire bi nag bëri na ay jàngat bu baax a baax, ndax xale yu góor yi am na ñu bëri ñoo xamante ne nii dañuy nekk ak benn xale bu jigéen ba takk jot, ñu daal di ko fay bàyyi, dem takk keneen, war ko, trahir ko. Te loolu noonu nag xale yu jigéen ñu bëri ñoom duñ ko nangu, ba tax na loolu daf leen di metti. Histoire bi nag, bu fekkee neex neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, mais aussi ngeen activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek ngeen mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.